94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar, di siyaare mboolem ki toppal 94 Walf Sénégal. Seen analyse chronique yi xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen. Way leen di toppal 94 Walf Sénégal. Wala ñu ñëw rek ci coowul politique beeg wala ak yenn nit yi nga xam ne ni dañoo mel ni ku am xam-xam te yoruñu dara ci xam-xam, xamuñu sax seen bopp, xamuñu sax fu réew mi jëm. Bu doon ñoom donga, réew mi du avancé, parce que du seeni wax, du seeni image, du seen dara. Kon ñooñu ñoom ñeneen nit ñi rong ñoo yem. Voilà, comme da ngeen di wax rek, da ngeen di jàpp ne maanaam yéen a xam. Am ñoo xam ñu ngi leen di tontu te danañ leen tontu. Xam nga yéen, am na ñoo xam fi mu toll nii amatuñ seen jot ndax dugg nañ ci campagne bi. Voilà, te sonn ngeen trop ndax depuis ba ngeen xamee ni maanaam Ousmane Sonko nit ñaa ngi koy bëgg saa su nekk te dool day continuer. Voilà, lenn dong ngeen mën a def kay mooy ngeen gàddaay dem te xam ne li Yàllay def moom dina ko def. Voilà, ndax chaque jour saa su nekk yéen a ngi gën di sonn. Voilà, te loolu yëpp nag li tax ngeen koy def mooy yéen ci seen jëm bopp alalu àdduna képp leen ñor. Voilà, seeni image ak seen doxalin ak seen jëf rek da koy wane. Maanaam xam nga dara soriwul, dara mettiwul. Nit ki boo bëggee xam ni mel dëgg, da ngay xool ci ay waxam. Voilà, wax yu dëggu ak wax yoo xam ni du wax yu dëggu. Boo xoolee nit ki xam martaabaam rek da nga koy xam. Te dafa bari fii ñoo xam ne nii dañoo jàpp ne maanaam xam-xam la ñuy waxee, wala maanaam dañoo jàpp ne bu ñu waxee nit ñi, yéen nit ñi da ngeen leen di gën di soof. Chaque jour da ngeen di gën di soof. Waaye nag na ngeen xam ni àdduna day dox de. Bu leen nag wàcc mukk di ko lekkaat. Mane ngeen lu ne nekk, ndax mane ngeen lu nekk. Bu leen wàcc mukk di ko lekkaat. Mane ngeen lu nekk, loolu nag ay wax la. Mane ngeen lu nekk nag, mais fi mu toll nii bu ngeen xamoon génération bi ngeen jamonoon teel, da ngeen teel a génn ci li ngeen ne, waaye xamugu leen ko. Gaa yi moom dootuñu may kenn virgule, parce que réew mi lañ bëgg a defar, te ndaw ñi dañoo taxaw pour defar réew mi. Toog muy dox du ko defar. Nekk ci ay site internet amoo xam-xam di wax lu la neex du ko defar. Li koy defar mooy dëggu, say wax mën a méngoog li ngay def, say doxalin. Mais du question na maanaam da ngay wax fii tey ba léegi nga dem wax fee. Sénégalais yi jóge nañ foofu noonu. Boo ko defee dara du question ni maanaam lu ñëw rek nga bëgg caa taqrib. Déedéet, maanaam nguur gu ñëw nga bëgg caa taqrib, lu ñëw nga ni yow faaw rek fee ma dem fa la ma daan wax dama koy rectifier di waxaat leneen. Loolu sénégalais yi jóge nañ ci, ndaw ñi jóge nañ foofu noonu. Voilà, bay ba ngeen xam ko bu baax a baax a baax. Am réew biy avancé di dox, nga gis ni nit ñi ñu ngi soppeeku, ñi ngi am ñu wiise pour jox ñooñu réew mi, ñu yor réew mi pour ñu mën a avancé ci lu ay nax. Yéen ngeen bëgg a taxaw nekk ci ay nax. Loolu xam ngeen ni buñ leen ko waxee, buñ leen ko wax lépp, war ngeen a xam ne loolu moom sénégalais yi dépassé nañ ko. Nit ñi nag dañoo toll ci campagne. Ñoom fi mu toll nii taluñu leen lu dul campagne. Te ñooñu yaakaar naa ne xam ngeen leen, nekkuñu fi di tontante yéen. Waaye site internet yi nag am na ñu fi nekk ñoo xam ne ay patriote lañ. Sénégal rek a leen itteel. Dañuy xool tamit ci société bi ni muy doxee, ñenn ci société bi ni ñuy doxee. Bu ñu waxee ñu tibb ca loola noonu, ñëw orienté waat leen, tegaat leen ci raay bi. Lii ngeen di dox ak lii ngeen di wax ni ak lii ngeen di def nii du mbir mi, loolu du mbir mi. Sénégal dafa war a soppeeku, ñun ñëpp a ko war a soppi. Kenn ku ci nekk da nga ci am responsabilité. Bàyyi leen di singili benn nit di wax loo xam ne ni maîtriser wu leen ko, parce que loolu yomb na daal. Voilà, dafa yomb, facilité na daal. Xam nga ay wax ay Qatar yi ngeen di wax ni ay xaalis yu jógee Qatar ak yooyu, yéen a ci nekk di ko wax. Waaye xam nga Qatar yee ne ay milliardaire lañ de, waaye seen xaalis fi ñu ko dugal xam nañ ko de. Dañoo organiser wu nag seen réew moom, kenn du fa dem di wax na ko sudul noonu. Voilà, boo ko defee bu soobee Yàlla. Voilà, Sénégal foofu la war a egg fi mu toll nii. Voilà, du bu ñu eggee fenn fi egg ci développement ba ñëpp kenn ku ci nekk di gis sa bopp bu baax a baax Sénégal, du su la neexee rek dem ci site internet tuumaal nit, bu la neexee rek dem toog fu la neex tuumaal nit. Loolu day jeex Sénégal. Voilà, li ngay wax da nga ko war a maîtriser, li ngay wax daa war a jariñ Sénégal. Dañ laa war a gis ci liggéey boo xam ne nit ñaa ngi la ciy naw. Da ngaa war a créer ay entreprise, da ngaa war a nekk ci yeneen vision pour Sénégal avancer. Waaye du question toog ci ay site internet di tuumaal ku la neex, loolu day jeex. Voilà, wala nga dem ci ay bureau yi jàmbur wala ay kenn xamul, nga dem fa ñu tuufaay la jox la, wala nga génn di attaquer ak di wax loo xam ne nii Sénégal du ci jariñoo, nit ñi duñ ci jariñoo. Loolu dafay jeex parce que Qatar wala ay Dubaï Wala ay Turquia, wala nga dem ci réew développement yooyu, loolu amatu fa. Sañuñu ko sax, ndax nit ñaa ngay liggéey, nit ñaa ngi génn ci seeni xel di créer ay employés, di créer ay entreprise, réew ma di avancer, di dox. Sénégal foofu lañ soxla Sénégal. Voilà, kon bàyyi leen xel bu baax a baax a baax nit ki li mu doon ak ki mu doon ak li mu bëgg a doon, chaque jour moo koy jëmbat ci boppam. Daanaka fii kenn du fàtte, ñii ñëpp am nañ ay jaar-jaar. Voilà, dégg nañ maam góor tamit, voilà, moom muy bësam moom fi mu toll nii, ndax bu dee ci côté way yi mu nekkoon amu ci classe, amu ci classe, nit ñi wuy si wun ko ci, faale wun ko ci, amu ci ay soppe. Voilà, mu ne xaaral ma orienté wu dugg ci politique bi. Voilà, politique bi moom xam na ni fi mu toll nit ñaa ngi jëm foofu noonu, bës lay wër. Voilà, moom bës rek lay wër, moom xam na ne bu attaqué gi, mais loolu day jeex, yooyu yëpp day jeex, yooyu ay jaar-jaar la rek, tolluwaay la rek. Buñ ci tollee pare fi na ñu way ay nit ñu taxaw bu ñëwee jël réew mi. Xam nga, yaakaar naa ne booy waxati da nga wax lu leer bala ngay wax, ndax réew moo xam ne da ngay wax lu la neex, réew moom dañ ciy jóg. Waaw, dañ fay jóg, waaw, dañ fiy jóg. Wax dëgg Yàlla, boo ko maîtriser nag, wax loo xam ne yow dalay leen lii, bu nu ñëwee jël si la wala ñu da nga teg ay preuve, loolu amul problème. Mais loo xam ne yaa ngi koy sosal nit ki te amoo ci benn preuve, kooku loolu dañ ciy jóg, Sénégal day jóge foofu. Voilà, kon da ngaa war a nekk koo xam da ngaa war a dem gaaw wuti ji xam-xam, sàkku jiwaat xam-xam bu baax a baax, xool bu baax a baax tolluwaayu réew mi, xool àdduna bi nu jëm, xool ay nit yoo xam ne ni ay nit ñu am valeur la, ngay roy ci ñoom, lu baax la. Waaye bu fekkee yow da ngaa jóge fee rek di wax loo xam ne nii yow maîtriser woo ko, yaa ngi wax loo xam ne di tuumaal ay nit ci ay kenn xamul yoo xam ne ku ko digg sax da nga naan lii moom kii ko wax kana. Loolu dañ caa war a jóg te ñu dimbali suñu bopp ñun. Kenn ku ci nekk yow am na lu nekk ci yow loo xam ne war nga koo exploiter mu jural njariñ Sénégal. Waaye chaque jour yaa ngi wax loo xam soo waxee ñu xeeb la, chaque jour yaa ngi wax loo xam boo ko waxee nit ñi jógee fii génn fële mel ni yow daggal la, wala ñu def loo xam ne maara day tali, fekk yaa ko teg sa bopp. Voilà, gars yi nag dañoo nekk ci jamonoy campagne, te lu ñu nekk fii di tontante wala di wax ci kii, loolu gars yi dépassé nañ ko. Bu fekkee ay dàmbooj, ay ñoom Clédor Sène, ñooñu dañoo nekk ci campagne, ay nit ñu diiñ lañ, ay nit ñu bëgg réew mi lañ. Voilà, ay jigéen yoo xam ne nii dañuy jóge fii di wax fii di kenn, yow doo protéger sa bopp, protéger sa njaboot. Vidéo yi day daw te daf fay des, ngay wax wax yoo xam ne sa njaboot sax buñ ko déggee, wallaay dootuñu bëgg sax. Voilà, doo dégg nit ñi naan man damaa tànn sama yaay, sama yaay ji réccu ma lu ma ko tànnee, réccu ma lu ma doon jure. Loolu ay image la, yaayam a ko liggéey, ay wax la, yaayam a ko liggéey. Voilà, mais bu fekkee yow da ngaa bëgg taxaw dajji fang di wax wax yoo xam ne sa njaboot sóoroo leen ëllëg, boo demee ba nekk maam ñu lay indilaat sa wax jooju di la ko tegal, day nekk loo xam day metti lool ci yow. Te Yàlla nag chaque jour saa su nekk bala ngay génn àdduna dina la wan de say jëf yi nga fi nekk woon yëpp bala ngay faatu bay dem bàmmeel. Voilà, loolu moom na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax.